Mu wax ni peut-être ñi nga xam ni am na ci ñu mu dal, lu ci ëpp zone frontalier yi, daf ci daal di am benn influence boo xamante ni gis nañ ko ci loolu. Lan la mën a définir?
Ndaw si dafa wax lu am solo. Soxna si dafa wax lu am solo ci intervention ni des fois da nga gis koo xam ne nañu ko da nga am zéro positif ci wàllu sida. Après bu ngay toog ci mbooloo ak ku am sida, nga naan: "Ah, feebaru sida moom day reyaate boo moom, bu la kenn jige." Yaa ngi koy vexé, yaa ngi koy gaañ te doo ci rendre compte. Loolu benn la. Ndaw si daf ko dénoncé te mu nekk lu ama am solo, te mu war a nekk dossier boo xam ne aussi secret la. Kenn warut a xam sax ni yow da nga am sida. Yaay jël sa ay précautions, sa ay dispositions, sa ay motuwaay pour xëy na doo wàll kenn sa tawat jooju. Mais li ci ëpp solo, Xalifa, mooy ñu comprendre ni sida warut a tas ak mbokk, ndax li muy dundal mu ëpp li muy rey. Toujours ma wax ko, moo sibiru, li ñuy dundal ñu ëpp li ñuy rey. Donc am na tawat yoo xam ne aajuwul ay discrimination ci biir société bi, te le fait ñu tudd ko rek, discrimination am na, parce que fokk ñu ni gox bii moo ko gën a am, gox bii moo ko ëppale bii. Déjà yow gox booba da nga naan: "Ah, nan laa fay takk jabar?" Wala ku dëkk gox boobu ñëw bëgg a takk seen kër, nga ne ko: "Ah, yow seen dëkk dëgg naa fa bari sida de." Déjà discrimination mu ngi am. Feebar bu am la, existé na, ñu ngi koy xeex, def nañ ci ay jéego yu mag. Xam naa tawat la joo xam moom du mos a jeex Sénégal, du mos a jeex sax ci àdduna bi, parce que li muy nourrir moo bëri. Donc du mos a gaaw a jeex, moo ko yeneen ay sibiru, ay tuberculose, wopp ju am la, d'accord. Mais wax dëgg Yàlla, wate taxas gi muy indi ci biir société bi, ni muy féewalee yenn saa yi nit yi dëkk ci biir société bi, moo xam ñu bokk benn famille wala yu mel noonu, xaw na bëri. Moo tax ndaw si discours am, boo ko seetloo du début à la fin, dafa bëri ay njàngale, ay enseignement yoo xam ni dafa nekk réalité ci biir société sénégalaise tey ñu koy dund. Te yow Xalifa, mënoo xam kan moo am sida. Tey ñu bëri ñu ngi faatu, ñu jël seen faatu tuumaal ko leneen, beneen tawat. Te démb ak barki démb, ku musaan faatoon noonu dañ koy tuumaal sida. Tey accident li muy rey, sida reyu ko, sibiru reyu ko. Xale yi lab ci géej gi, liñ ciy dee, sida reyu ko. Mais est-ce que ñu ngi def ci liy xeex accident ci xaalis? Est-ce que ñu ngi def ci liy xeex noyade bañ a am ci xaalis, comme li ñuy def ci xaalis ci wàllu sida yi nga xam ne dañ ci créer ay ONG, ay association, di ci def ay milliards, di ci taxawal ay bureau ci réew boo xam ni Afrique la? Te dee yooyu ma la wax yépp, yi ci ëpp ay jeunes lay doon, ay ndaw yi nga xam ñoo taawu koom-koomu réew bu mu mën di doon. Ndaw yi ñooy dee ci accident yi, ñooy dee ci géej gi. C'est-à-dire bëri na foo xam boo fa déggee dee, tegal sa loxo ci kaamil ni mag deewu ci, xale moo ca dee, parce que foofu mag du fa fréquenté. Boo xasee am 50 ans dootoo fa dem. Kon jàppal ni ka fa dee ndaw la, donte woon ni junni lañu, ay ndaw lañu. Xalifa, kon yu mel noonu bu amee, dañu war di def ci xaalis bi ñuy xeexe accident yi ba ñu am, comme xaalis bi ñuy def ci sida, comme xaalis bi ñuy def ci paludisme. Même xaalis boobu nañ ko def ci formation wu ndaw ñi, piloté leen ñu am ay société, créer entreprise, comme ni ñu doon waxtaane sànq. Bëri na ndaw lu dee ci géej gi, wala ndaw lu dee ci accident bi, wala ndaw lu am sida, fekk ne dafa amul occupation. Ah, wolof nee na ku ñu wàccul doo njaaloo. Bu fekkee yaa ngi saa boo wàccee, yaa ngi calculer ay millions, yaa ngi calculer xaalis ba doo perte, yaa ngi fexe ba am ndam, yaa ngi liggéey ba minuit, xëy na doo am temps yoo xam ni sida mun na la yeex a dal, exemple. Donc yooyu yëpp ay méthode la ci wàllu liggéey yoo xam ne da nga leen di bàyyi ñoom ñuy xeex sida, ñu xeex sida rek. Mais toujours li may faral di wax rek mooy sida moom, li muy dundal mu ëpp li muy rey. Te toujours man damay défendre cause boobu et c'est la réalité.
Professeur Daouda Ngom, dégg nañu kàddu yi mu yëkkati ci lu soxal wàllum environnement. En tout cas bi muy wax ci CICES, dafa concentré wu bu baax a baax à ce que ñu.